Ndax Sëñ Tuubaa këram goo gis rek kërug mucc lay doon, kër Yàlla lay doon itam. Wajaal buyooti kullaha masajida, te kër Yàlla mooy doxandéem yëpp moo leen di fat, ñi aaja ndimbal yëpp it fañ leen di dimbalee, ñi tumuranke ñëpp it foofee mooy seen jëmuwaay. Kon yal na Yàlla def mu sotteeg jàmm te nu àgg ci ak jàmm, te Yàlla def it ni nga xam ne noonu la sëñ bi bëgg ay këram mel ni mu mel noonee, boole ko ci kër yam wax ne duuri wa ma lixtiira min jiraani naajiyatun min jaalibi xusraani, daraja Sëñ Tuubaa.
Waaw, jërëjëf, boobu leer na. Xam naa beneen question bi ma fi jotaat rek, moom taalibe bi day laaj maanaam relation bi war a dox entre taalibe bi ak sëriñ bi ci ñun ñi nga xamante ni ñu ngi fii te suñu kilifa yi nekk ci Sénégal, maanaam relation bi ñu war a am ak ñoom nan la war a doxee ak nan la war a demee ba nga xamante ne ni mbir mi dina gën a dina mel ni daal bu ñu nekkee ci réew ma ni mu daan doxee, bu ñëwee fii mu continuer noonu, maanaam relation boobu nan la war a demee.
Waaw, ab sëriñ moom akub taalibe ñoom ñaar duñ soree, ndax xol mooy jege mbaa mu sore. Xol mooy maanaam leen lëkkale, mbirum ruux la, mbirum xol la, mbirum sun borom la. Ba tax na taalibe bi fu mu nekk rek, li fekk mi ngi bëggub sëriñam, sax ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ndax képp ku ci jébbalu am na lu la sab sëriñ dénk. Yoon woowu mu la teg nag mooy yoon wa nga xam ne ci la sa lépp ne, li nga bëgg àdduna ci la ne, la nga bëgg àllaaxira ci la ne, lii jagal sa mbir ca loolee la ne. Ba tax na yoon woowee moom li fi yaa ngi ci rek, yaa ngi ci ndigali sëñ bi, yaa ngi ci moytu ay tereem, te loolu boo ci nekkee nag doo soreek moom. Sëriñ Mafari Njaay mu baax ma, dégg naa dafa am ay jamono doon ku seey ci bëgg sëñ bi, moom ku bëggoon Sëñ Tuubaa ndeysaan te seey ci. Ay jamono nag mu yóbbante ci sëñ ba ne ko man de damay xalaat léeg-léeg sax bàyyi lépp dem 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 fa sëñ ba nekk ak moom. Mais biñ ko waxee sëñ mag bi, sëñ bi ne ko ab taalibe sori du ko wàññi dara, jege dundu moo koy jariñ. Li koy jariñ mooy mu nekk ci ndigal di bàyyi tere. Kon li fi taalibe li feeg mi ngi ci ndigal di moytu tere kem kattanam, mi ngi taqoo kub sëriñam. Waaw, ndax bari nañu ne fa sëñ ba te nekkuñ ci ndigalam, ñooñee ñooy ñoom sëñ may jax daa wax ne seenub diggante fi sut ndar, maanaam seen diggante sëñ bi lu sori la. Waaye ñi nga xam ne nekkuñu fa moom it te ne ci ndigali sëñ bi, fuñ mën a ne ñoo sëñ bi ñoo taqoo. Kon jóge ak sori ak distance nii amul solo ci diggante taalibe ak ub sëriñam. Taalibe moom li fekk mi ngi topp ndigali sëriñam, di moytu tereem, di ko bëgg itam kem kàttanam, dayo bëggam rek, te itam di ko nemmiku itam, ndax nit ki bu bëggee, maanaam ki nga bëgg, maanaam bëgg laajut nga toog rek tépparle, doo jokkoo moom, doo ko jéem a xam ci moom dara. Loolu moom mooy moom bëgg laajut loolu. Loolu bëgg dëgg-dëgg da lay sóob ci sa yitte jëpp mooy jege ak moom. Ndax bëgg buñ koy misaal dañuy wax ne mooy loo xam ni foo ko soree, loo ko gën a sori di gën a yëg, di gën a yëg ak wéet, loo ko gën a jege di gën a yëg, dégg nga, mbégteem xol. Kon bëgg googu nag laajut nag nga sori maanaam sab sëriñ, doo am xam ci moom dara, doo ko jéem a yitte woo, doo ko jéem a woo, wala boo ko woowee benn yoon ne sëñ bi daa naqare jot, doo ko wooti, wala màggal ba màggal nga ne naa barkelu ci li gaa yi def. Loolu moom relation boobu moom du bu am solo. Sab sëriñ moom waxtu wu ne lu mu ne war nga caa jéem a xam dara. Maanaam jot sab sëriñ da ngaa war a jàpp ne sax tawfeex la, woo ko jot ko. Xam nga sa sëriñ moom du ceegin da lay xaar rek yow saa yoo woote moom jot ko. Sëriñ moom am na yitte yu bari, mbooloo mu bari itam bokkut ak yow fi ne ñoo ànd ak moom. Ba tax loolu mënu ko lijjanti ci téléphone. Téléphone bi moom xëy na mën nga ko ci jot, waaye da nga jàpp ne tawfeex la. Boo amee tawfeex dëgg-dëgg daal mën nga ko jot, mën nga woote jot ko, mën ngaa woote lu bari doo ko jot. Waaye li ma bëgg a wax mooy relation moom ak ci bëgg la taxaw. Bëgg gi nga ko bëgg nag, lu mu gën a rëy rek, lu mu gën a màgg rek, lu mu gën a dëggu rek, lu mu gën a wér rek, nga gën di jege ak moom, seeni ruux di gën di jege. Waaw, mi ngoog. Loolu mooy gàttal ko relation bi daal mu ngi ci bëgg ko. Alxubbu ni ko sëñ bi wax, sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar.
Arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaytu warat. Teg ca wa tarku li'tiraadi nag mutlaqan walaw bi batinin fi ma qad rawaw ak wa maahu salabul ixtiyaari, maanaam bul amuk tànn fi wetam, lépp lu di tànnam rek ak sa bëgg da nga koy seel ci biir ak bëggam. Moo tax ak taalibe bi moom ak murit moo fi ne du lu yomb. Sëñ Bay Jaxate waxoon na bu yàgg ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Nee na murit dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murit. Moo tax ne gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Kon ndax bëgg day loo xam ne dañ ko woyofal te muy lu mat a saytu, ndax daa aaje maanaam li bëgg daa laaj doo bëgg a sorek ka nga bëgg, doo ko bëgg a umpale. Ay xibaaram it moo lay gën a moo lay kii saw làmmiñ du jug ci di ko tudd. La sëñ bi waxoon zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamnaannaka bu'dun an ziyaaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Tey boo nekkee fii sa sëriñ nekk ca Sénégal ci misaal, boo ko mënta siyaare it sa ruux mën na ko siyaare. Bu sa xel nekkee ci moom maanaam te jugu ci fi ne saa yoo tëddee guddi man nga ko gis, lu mu la digal mën na la ko digal. Am na ñoo xam ne seen sëriñ foofu lañ jëflante ak moom, maanaam jokkoog ruux mooy dox seen diggante ak moom. Moo tax kon loolu rek mooy relation cofeel la ak bëgg gi nga koy bëgg, ci la lépp aju nag. Lu mu gën a rëy, lu mu gën a màgg, lu mu gën a wér, dégg nga gën koo jege. Waaw, lu mu gën a woyof nag sa digg ak moom di gën di sorente, maanaam diggante bay gën di jeex, di seey, di gën di tuuti. Yéen Yàlla musal ci loolu. Jërëjëf.
Macha Allah, boobu de leer na nañu moom. Xam naa beneen question bi ci jotaat tamit, kii day laaj ban yoon la murit bi mën a jël ci wala ci la jaar wala mën a jaar ci liggéey ak ci jaamu Yàlla ba egg ci mahrifa, ak est-ce que am na ay xasida yoo xamante ni nii sëriñ bi bind na ko pour àgg foofu?
Waaw, maarifa nag buñ ko waxee sëñ bi moom dañ koo tekkil, bokkut ak lii gaa ñiy tudde. Da nga gis ñu bari ñuy wax ci yu mel noonu di wax ay maarifa, fekk la ñuy wax moom yeneen i mbir la yoo xam ne la wut ak lii dara. Maarifa sëñ bi di wax ne mooy ru'yatullahi fi kulli shay'in, mooy mbir mu ne nga di ca bàyyi xel Yàlla, di ko ca teewlu ba mel ne yaa ngi janloog moom ci loolu. An taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Nga xam ne Yàlla ngay jëflanteel ci biir mbir yi, Yàlla ngay jëflanteel ci biir mbir yëpp, moom ngay bàyyi xel ci lépp, moo lay tax di def, moo lay tax di bàyyi. Nga xam ne lépp loo gisit moom nga cay gis, maanaam moom nga cay bàyyi xel, moom nga cay jëflanteel. Ci misaal, maanaam xam nga doomu aadama mboolem kàttan yi mu am fi mu ne lu ko Yàlla di yónnee la ci seconde par seconde. Fi mu ne yow yaa ngi nii am loo jàng nii ba xam ko sa bopp bi, waaye mënoo garanti ne fi ne ma nga fa, xamoo lu ko noo ko fa dencee itam. Bisee ñëw nga bëgg ko fàttali ko rek mu tëll ticc, moo la xam loolu dencaloo ko sa bopp, dañ la ko fa téyel. Dinaa misaal ne ci fi mu gën a leere mooy nelaw. Nelaw moom xam nga doo def lu may guddi jot nga bëgg a nga ñëw tëdd ci lal bi di wëlbatikoo ko wëlbatikoo ba yekk ba jekk nga gis ne nekkatoo fi, ndekete nekkatoo fi. Boo demee ba noppalu ba noppalu gis ne del ci waat nga. Loolu nag nit ki bu koy bàyyi xel xam ne lii xéewal maanaam ci Yàlla la bàyyi ko. Wax ji ngay wax noonu da ngay gis ne bëgg ngaa wax rek, waaye xamoo noo def ba wax. Kattan yi nga am ci sa biir itam ak xam-xam yeeg yi ak melo yeeg lépp lu ci ne boo ko seetantee da ngay gis ne lii du ceegee ni yaa ko moom ak noonu la neex, wala yaa ko sos, wala yaa ko jëfandikoo, maanaam lu ñu lay yónnee la nga di ko jëfandikoo, waaye du ceegee ni yaa ko sos, yaa ko créé. Bisee ñëw nga bëgg koo jëfandikoo mu tël ci ba ci gis beeg yépp. Gis nga, gis nañ nit koo xam ni day ànd ak xelam, dégg nga, fi mu taxaw rek mu jékki-jékki Da nga AVC wala dara daaneel ko, mu maanaam nga xam ne dootu mënati dara, dootu amati benn kattan, ab cër sax du ko mën a yëngal. Loolu nag bu dajee wala nit ki bu koy bàyyi xel di ko lëkkaleeg suñu borom, bu yàggee maanaam lépp da ci day mel ne suñu borom moo koy jëf ci moom. Moom day mel ne écran bii nga seen rek, nga xam ne day mel ne image yooyu da ciy feeñe, waaye écran moom yoonam nekkul ci la ciy feeñ. Loolu nag mën naa jur xaal boo xam ne du bëggan, mooy li ñuy wax xaalu fana la. Kenn yaakaar naa Cheikh Jili moo ko Abdul Karim al Jili wax ne araniya kal alaati wa huwa muharriki ana qalamun wal iqtidaaru la saabixu. Nga xam ne moom xalima bi day mel ne gii nga yor day mel ne sorewu la, suñu borom mooy jëf ci yow di la jëfloo. Waaw, nga xam ne xalima bi xam nga xalima gi moom fi ne kayit yi nga tiim ni bu yewwut mën naa jàpp ne xalima gi mooy jëf ci moom. Xalima gi mën naa jàpp ne moom ci sago boobu la mooy bind di def di génne mbiri, waaye bu selental dana xam ne moom kat am na loxo bu ko téye boo xam ne mooy rëdde ci moom, mooy jëfee ci moom, jeexit yëpp ci loxo boobu la bàyyi ko. Loxo bi bu yewwut fi ne mën naa jàpp ne ci la mbir mi aju, waaye xel ma xam nga moo koy guidé. Xel moom itam la ca toq lépp am na koo ci toqal. Loolu nag moo la yóbbu ci lépp nga di ci bàyyi xel yàlla, nga xam ne moom nit ñi fi ne lu la waaye defalit ak lu mu rëy rëy da nga yëg ne yàllaa la ko yónnee jaare ko ci waa ji. Ni ma koy misaale sama gone yi ma nekkal fële, dama leen wax ne bu la nit boo amoon tey maanaam mbokk mu nekk Italie wala France wala dara yónnee la ab enveloppe bu am solo, am ku la ko indil ne la diw sàngam moo la ko indil, xam nga ki la ko indil moom di nga ko sant, waaye nag ka ngay gën a sant mooy ka ko yónnee. Xéewal yëpp noonu la demee, yàlla ko yónnee jaare ko ci ay jaaruwaay. Léegi nag ki gis loolu ku dem ba àgg foofu moom nekk yaa ngi ci maarifa billahi, mooy yaa ngi xam nga lu am solo ci yàlla, donte xam googu nag day màgg di yokk di àgg ci yeneen dayo yu gën a kawe. Xaalu fanaa bi ma waxee nag baaxul, maanaam baax na waaye gënut laa bëgg a wax, maanaam baqaa moo gën, moom la ci ambiya yi nekk ak kummalul awliya yi. Dégg nga, mooy nga dem ba desaat fi loolu lépp nga xam ko mën ko dund ànd ak équilibre nekk ci biir nit ñi nag di jëflante nit ñi, waaye nag da ngay bàyyi xel ne moom nit ñi ñoo ki xalima yi sore wuñ, yàlla leen di kii la ci nga xam ne yàlla ngay jëflanteel ci biir nit ñi. Loolu sëñ bi ci gàttal nee na mooy ru'yatullahi fi kulli shay, neen loolu mooy maarifa. Am na lu ma ci waajaloon waaye xam naa kii matiwu ko. Léegi loolu nag du mi ngoog, loolu daal mooy gàttal gi. Mi ngoog mi ngoog mi ngoog.
Macha Allah, leer na de, leer na nañ sax te xam naa ma xoolaat beneen.
Yow da nga xam lu ci àggale nii da nga wax xanaa.
Waaw, moom dafa laajte ndax am na xasida yoo xamante ni.
Xaside, waaw, xaside yi moom maanaam loolu askar yëpp ci yëpp yi nga xam ne yu wér la te ànd ak ndigal da cee àggale nit. Maanaam xaside boo koy jàng boole ko teggin yam laaj, xaside gu mën doon rek, xaside yi moom yëpp mën nañ ne ci sëñ ba la bàyyi ko, te zikr la itam, kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat, loolu la wax. Maanaam xaside goo ci jàpp te am ci ndigal ci misaal di ko saxal, man damaa jàpp ne li ngay saxal moom da nga ci war a am ndigal, lu moo ci gën, moo ci gën. Boo ñëwee ci bis yu mel nii nag ak dayre bi yooyu moom lu la neex mën ngaa jàng, waaye bis set war nga am dog boo xam day sax, dog boobee nag la ci gën mooy nga am ci ndigal. Loole nag boo saxoog moom te yàlla tax, boole ko teggin yi, teggin yi mooy waxtu bi ngay jàng dog bi, maanaam bul ko booleeg leneen, bul déglu WhatsApp, bul déglu leneen, na nga toog teewlu, jiital teewlu. Teewlu mooy teewlu sëriñ bu mag bi ci sam xel, ba mu teew sa xel nga yéene istimdaad ci moom. Toog nag jàng li ngay jàng, maanaam bañ a teqalikoog teewlu gi boo ko mënee, boo ko mënul nga mën nga seetantal itam li ngay jàng, wala waaye fexeel ba sa xel bu mu génn diggante yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi. Nga jàng ko ci teew, bañ ko jàng, jàng ko njàng mu ànd ak seetantal. Loolu donte da nga ko def benn waxtu ci bis bi wala fanweeri minute, bu saxee dana la jural jeexit ju rëy ci sa xol, dana yee sa xol, te xol bi bu yeewoo dana fàttaliku. Maanaam fi ne ruux yi nii, sun ruux yi ñëpp a xam yàlla, ruux yëpp a xam yàlla, waaye bi ñëwee ci adduna bi ci lañ ko fàtte. Moo tax alquran nag diine ji yëpp fàttali la, wa dhakkir wa dhakkir fa inna dhikra. Xam nga suñu borom li mu wax, innama anta mudakkir, loolu la wax yonente bi, maanaam diine lii ngay def ci jaamu yàlla yëpp dañoo bëgg ruux ga fàttaliku. Bu demee ba ruux gi yeewwaat fàttalikuwaat nag, Dana xam fam jaaroon fépp, xam ne noonu kat am na jamono noo nga woon fa ñuy wax aalamul jabarut, noo nga woon aalamul malakut, tey noo ngi fii. Fu ne am na mbubb mun fa soloon, tey fii mbubb mi nga sol, te fii da nga fi war a jóge am fa war a dem. Mbir yëpp day leer ci moom. Yàlla maanaam ruux moom xam na kuy yàlla moom, te mos na ko, te neexeetu wax ji yàlla jotoon a wax ak moom jooju caf ka googu génn gut ci ruux gi. Mooy la mu waxoon ne alastu bi rabbikum. Fi ne ruux gi ci àdduna buy diglu lu neex ci noppam mbaa lu rafet ci xar kanamam, du cegee ni yii moo koy mooy jur bànneex ci moom de. Fi ne yii da koy fàttali maanaam fa mu nekkoon laataa mu ñëw fii ak taar boobee. Bu ko dee nag mu yëg mbégte moo xam ne bakkan bii léeg-léeg mooy jël mbir mi jàpp ne kat xar kanam bii nga seen rek moo tax nga béggee nii, fekk ruux gi moom lii tax koo bég. Yaa ngi dégg, loolu lañu tuddee ak tarabu ruux yi lañ ko tuddee. Loolu daal mooy gàttal gi.
Waaw, macha Allah, leer na nañu de.
Ndeysaan, waaw.
Xam naa beneen question bi fi jotaat tamit, mbokk taalibe bi day laaj mu ne lan muy bëgg Serigne Touba ak nan la nit mën a def ba natt ci jëmmam bëgg Serigne Touba googu, ak it nan la ko mën a dundalee ci xolam. Bu njëkk bi mooy lan mooy bëgg Serigne Touba.
Waaw, bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa de moom mooy bëgg gi nga xam rek nga jëmale bëgg gépp mu jëm ci sëñ ba. Koo xam ne waxam jëpp Sëñ Tuubaa la, kooku bëgg Sëñ Tuubaa la. Koo xam ne foo ko fekk Sëñ Tuubaa yi waxtaanam, maanaam nga xam ne moom Sëñ Tuubaa rek lay waxtaane, moom lay bëggee. Ñu mën koo nax ci sëriñ bi, mën ko cee jëfloo. Bu ñu ko liggéey bii liggéey sëñ bi da kaay barkeelu ci, mu ñëw barkeelu ngir jëmmi sëñ ba. Nga xam ne moom li muy jëf lépp da koy jëf ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Te waxtu wu ne maanaam xelam du génn sëriñ bi, muy waxtu wu ne fu ñuy xamlee sëriñ bi wala ñu fay wax lu ca jëm mu sawar ci dem fa. Loolu moo kooku mooy maanaam bëgg moom ni ma ko waxee léegi mooy nga yëg ne jëmm jeekat loo ko gën a jege di gën a yëg ak wéttaliku, sa xol di gën a bëgg, waaye loo ko gën a sori sa xol di gën a wéet, ngay gën a yëg naqaru xol. Xam nga loolu mooy bëgg, noonu lañ koy misaale. Loolu nag boo ko dee yëg ci sëñ bi rek bëgg nga sëñ bi. Bu ko defee nag bëgg Sëñ Tuubaa moom mooy mbir mi nag moom. Bëgg Sëñ Tuubaa mooy warwaay wi gën a gaaw, ndax ki bëgg moom du doxe sagoom, xam nga maanaam bëgg dëgg-dëgg bu wéree maanaam sago dalay jafe, ndax bëgg mu ëpp doole. Bëgg xam nga xol bi ko suñu borom di bind, genn bëgg rek moo ko taxoon a jóg. Yi nu ci nar a boole yëpp fi ne ba tey yooyu sax mënu cee dugg moom. Maanaam bëgg dëgg-dëgg nit ñi dañ ko wax waaye yombut, ndax bëgg du soppiku, du jeex, du màggat itam. Te itam léeg-léeg mën na laa yóbbu ci maanaam xaal boo xam ne kii man la. Léegi nag bëgg Sëñ Tuubaa googee nag am na solo lool. Ñaareelu laaj bi mooy,
Waaw, dafa laaj mu ne nan la ko nit mën a nattee ci jëmmam.
waaw, ni ñu koy natte mooy li ma wax rek. Yow bu fekkee sa wax jëpp daa jëm ci sëñ bi, ku waxul lu jëm ci sëñ bi maanaam doo ko kii, waaye doo sawar ci wax ji. Kooku xam nga ku bëgg Sëñ Tuubaa la. Loolu nag koo gis itam waxtu ne mu ne ci xasidaam yi, ndax xasida yi kàddu Sëñ Tuubaa la, ni ma ko waxee. Xam nga Sëñ Tuubaa daa misaal murit bi ci ab liir buy mu wax ne murit bi buy doog a jébbalu mi ngi mel ne liir buy door a juddu. Ne liir buy door a juddu ndax xam ngeen len lu mën a jëfandikoo lu dul maanaam meew mi nga xam ne mooy balle ci wene ndeyam. Maanaam xam nga liir moom mënta jëfandikoo ceeb, mënta jëfandikoo leneen, maanaam nàmp rek la mën ci ndeyam doog a suur. Waaye da ci daa teg ne jigéen bu amee soow day feeñ ca doom ja, mooy sëriñ si dañoo wuute xam nga. Da ci daa teg nag ne yéen maay seen ndey, te ku nàmp ci man di nga am xel te di nga màgg te di nga am kattan. Ba tax ne daa wax ne na ngeen yem ci seen ndey ba mu feral leen, ne bu leen feralee bu leen mëq suuf, ne bu ngeen, ndax kuy mëq suuf da ngay feebar te ku feebar mën ngaa faatu. Loolu nag da ci daa teg ne liir fi ne ab liir bu gisee ndeyam dootu am sago, maanaam dootu bëgg lu may dem ci ndeyam. Fi ne xale ak gone ndaw yi fi ne ku ci wax ba dégg kàddu ndeyam noppi na am jàmm, yow mënoo ko toog téye itam, doo ko mën a téye, ndeyam rek ci lay bëgg a dem xam nga. Kàddu Sëñ Tuubaa gi nag nga xam ne mooy sunu ndey di sunu baay ci ruux, kooku maanaam mooy xasidaam yi. Koo gis maanaam yittam yëpp di mbirum xasida yi, kooku maanaam loolu ak wet la ci bëgg Sëñ Tuubaa. Waaye kii bëgg Sëñ Tuubaa nag du neenal genn wet, fi ne maa xool beeg Alquran jeeg lépp loo xam ne sëñ bi digle na ko, ndax bëgg laajut nga ne naa bëgg nit ki, waaye lam bëgg moom du ma ko bëgg. Loolu maanaam bëgg yenuwul maanaam. Faaw boo koy bëgg da nga koy booleeg lam bëgg lépp nga bëggaale ko. Mi nga kon Sëñ Tuubaa daa am yoo xam ne moom daa wax ne da ko bëggal boppam, moom daa wax ne ma bëgg Yàlla, ahbabtu rabbal alamin, daa wax ne daa bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran daa wax ne da ko bëgg, weeru koor wi daa wax ne dama ko bëgg. Xubba zaati la wax, xubba zaati nag moo gën a jafe moom, mooy bëgg goo xam ne benn intérêt lalu ko. Ndànk sëñ bi, bëgg goo xam ne benn intérêt lalu ko. Xam nga moom laa doon wax fële ci barki dem feenu jaar ne bëgg léeg-léeg nga yaakaar da ngaa bëgg jëmm ji te fekk sa bopp nga bëgg ci biir jëmm ji, ndax daa am loo bëgg ci moom loo xam ne bis boo ko ci noppee mën a am, wala bis bu loola amatul rek maanaam nga dellu gannaaw. Fekk bëgg moom ci dëgg-dëgg du soppiku, du luy màgg, du luy wàññiku, du luy am limite itam. Kon noonu ñii ñu baree bari ci noonu, dama ko misaal sax sama classe gi yeeg ñu bari ñi, ndax sëñ bi moom boo wax boo sante aw santam gaa yi dañ lay fonk ngir jëmmam, boo dee wax ci moom gaa yi bëgg la ngir jëmmam, boo dee dégg nga maanaam jàng xasidaam yi gaa yi bëgg la ngir jëmmam. Léeg nag loolu nag yow mën nga ci mën nga am jafe-jafe yow mi bokk ci yooyu noonu, ndax gaa yi bu ñu la gën a fonk, maanaam lu ñu gën a bëgg sëñ bi gën laa fonk. Boo dee xasida yi nga nekk ji di ci sóob nit ñi, fekk yow da nga bëgg gaa yi gën a kii rek, bu ko dee ñu gën laa fonk, ndax buñ la gënee fonk sa affaire gën a baax. Fekk loolu lépp nag bokkut ak Sëñ Tuubaa. Xam nga loolu nag dama ni ma ko waxee ci noonu am na ci murid yëpp, ndax murid am na murid yoo xam ne tey ànd gi ñu ànd ak sëñ bi bëgg a dugg àjjanaa tax. Bu sëñ bi demoon léegi àjjana amatul, maanaam sawara laa jëm ak yéen, gaa ñu bari da nga gis ñu taxaw. Maanaam xubbu zaat nag mooy bëggoo ko ngir lenn lu may ne yow da nga ko bëgg rek, nga xam ne bu àndoon yow jëm sawara itam nga topp ko. Loolu nag mooy dëgg-dëgg bëgg moom. Loola inni uhibbuka xubba zaati. Dama maa ngi guddal ci laaj yi, ama bàyyi bu baax boo xam ne dalaa wax lu am solo. Sëñ Abdou Samad nee na day wax ne Sëñ Tuubaa ak mbaaxam àgg na ci yowmal xiyaam, bu nu fa demee ak mbaaxam àgg na ci mën naa wax suñu borom ne ko mboolem li nit ñi def ak jaam ñi liñ def ci ak mooy Yàlla nañ ma ko sëf, ñoom ñëpp ñu dugg àjjana, man ma tàbbi sawara. Waaye da ci teg ne maanaam bu ñu fa demee lu mel noonu bu amoon sawara soosé sëñ bi ne moo may dàqal àjjana, ndax nee na àjjana bu fa Sëñ Tuubaa nekkul sawara koy dàq. Maanaam loolu nag moo rek bëgg nga xam da nga yëg ne lépp lu sëñ bi laalewul rek loola sawara lay doon daanaka. Xam nga bëgg moom sëñ bi kenn ku ne mën na ko, maanaam bëgg dëgg bu la jàppee maanaam lekk yi yëpp dara mën naa bañ a tee neex ci yow. Waaw, mi nga mel ne guddal naa ci laaj bi. Bismillah.
Macha Allah, waaw, mate na sëkk kay. Beneen laaj bi mu ci desaat moom day laaj ndax salabul ixtiyaar ndax mën naa ànd ak di conseiller sa sëriñ.
Waaw, salabul ixtiyaar nag ab mustalax la ci tasawuf, jubluñ ci lu bari, ñu bari niñ koy dégg ni baat bi ñu ngi ci juble isqaatu tadbir la ko ñenn ñi tuddee. Salabul maanaam gàttal gi mooy maanaam ngay jëf sabab yi, te xam ne sabab yi jurul dara, li sabab yi jur Yàllaa koy sàkk. Loolu lañ tuddee isqaatu tadbir. Tadbir mbirum xel la, bokkut ak jëf yi dara. Nga xam ne ci sa xel da nga jàpp ne sabab yii nii danaa ko jëfandikoo, waaye sabab bi li muy jur Yàllaa koy sàkk ca nam ko neexe. Da nga dem ca marché ba wut bitig di jaay, waaye da nga xam ne njaay mi ngay jaay mayewut, Yàllaay maye.
Wa tarkul ixtiraat la waroon dugal foofu.
Tarkul i'tiraad, waaw kay, tarkul i'tiraad, tarkul i'tiraad moom waaw moo ànd ak laaj bi. Waaw, tarkul i'tiraad moom xam nga sab sëriñ moom bu sàkkoo ci yow xalaat mën nga ko jox xalaat, waaye nag fi wetam moom bul jéem a amee xalaat yow sa bopp. Xam nga saxaaba yi ci moom keroog maa ngi koy misaal saxaaba yi ci xajatul wadaa, yonente bi keroog ba mu taxawee ca xajatul wadaa aj gi mujj ci bisu Arafa ba, xam nga da leen wax ne ayu yawmin haza, bis bi ban bis la? Saxaaba yëpp yuuxoondoo ne ko allahu wa rasuluhu alam, maanaam Yàlla ak yonenteem ñoo xam, te xamoon nañ ne boobu bisu àjjuma la xam. Mooy leen ayu shahrin haza, weer wi wan weer la? Saxaaba yëpp ne ko allahu wa rasuluhu alam, Yàlla ko yonenteem ñoo xam. Mooy leen ayu baladin haza, dëkk bi nu ne ban dëkk la? Ñëpp ne ko allahu wa rasuluhu alam.
Maanaam jéemu ñoo wutub xam-xam foofu ci wetu yonente bi. Xam nañ dëkk biñ ne, xam weer wiñ ne, xam bis biñ ne, waaye nekk ca wetu sëriñ di jaayub xam-xam ak wuti xam-xam, maanaam boo nekk sa wetu sëriñ moom bul jéem a xam dara. Loolu mooy kii bi. Léegi nag bu sàkkoo ci yow wala mu dugal la ci wax ji nga jéem a xam. Waaw, wax sëñ bi moom am na yoo xam ne da lay wax ne lii ndigal la, am yoo xam ne da lay wax ne lii kat moom dama bëgg nga wax ma ci yow lu sax gis-gis, wala lii kat may naa la nga doxale ci nu la ci Yàlla xalaatal rek ak noo ci kiyee. Loolu moom mooy doxin wax. Xam nga li xew nag mooy nun dañoo moom ay murid lañ, waaye murid maanaam danoo sori lu bari nag ci ak murid moom fi ne xew kenn xamul lu mu doon. Ba tax na lii boo koy waxtaanee sax léegi day tumuranke daanaka, day mel ne geneen murid gi waxtaan ko bokkut ak ki xew léegi. Mi ngoog.
Ko dañuy ay tuub it.
Waaw, daanaka de, daanaka waaw.
Xam naa question bu mujjee bi rek xëy na mooy bi mujjee kii moom day laaj mu ne ci ban yoon la murid bi mën a jaar liggéeyal Serigne Touba ci lu dul alal, maanaam ci lu dul xaalis daal.
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa am yoon yi ñu koy liggéeyee li bari na, bokk na ca nga jëfandikoo lii ñuy wax xidma. Xidma ci murid la bokk. Wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Fi mu ne Sëñ Tuubaa lam bëggoon ngay xool mooy Sëñ Tuubaa doomu aadama moo ko taxoon a jóg ngir dimbali ko ci wet yépp, ci xelam ak ci xolam ak ci ruuxam. Maanaam diine jii nii moom la bëggoon mu àgg ci doomu aadama yépp, rawatina dégg gi nga xam ne moom la ci am. Loolu moom loo ca def rek ci jàngale diine ak tasaare ko, yaa ngi liggéeyal sëriñ bi. Bu ko dee jëmmi doomu aadama nag, kon ni ma ko waxee, dañuy maanaam mas na ko xidmaal ci xelam. Xelam mooy jox ko lu leer loo xam ne dana gindi xelam ba mën a tegu ci leer. Ndax képp koo xam ne fexe nga ba mbir yi leer ci moom, mu tegu ci yoonu njub, kooku dimbali nga ko ndimbal loo xam ni kenn mënatu ko xiyaas, ndax moo tax mu mucc ëllëg. Bu loolu weesoo nga dimbali jëmmam ji, mënees na ko dimbali, moo jox ko mu lekk, jox ko mu naan, waaw, ak mboolem ñi mu nekkal ci kaw suuf ñëpp. Dimbali ruuxam nag mooy nga jox ko ci zikri yii nii, askar yi, suub ko ci xasida yi wala ci wirdul maxuus wala ci leneen, ruuxam di gën a set, di gën a maanaam xam sunu borom, di ko gën a sopp, di ko gën a bëgg. Loolu yaa ngi koy dimbali. Ñetti xeeti ndimbali yi loo ci nekk rek yaa ngi ci liggéeyal sëriñ bi.
Macha Allah, waaw, boobu leer na. Xanaa kay am question bu bëggoon a jàllale rek, ñu ngi insister. Mu day laaj ci fekkee mën na ko dolli ci njëriñu salaatu ala nabi.
Ah,
Ci njëriñu salaatu ala nabi.
waaw, salaatu ala nabi nag moom mooy doxub sëñ bu mag bi. Sëñ Basiru dafa wax ne sëriñ bi xaw nañoo mën a wax ne maanaam suñu borom da ko mooñaaleeg salaatu ala nabi. Njariñam nag bari na lool. La ci jiitu mooy yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra. Loolu ab xadis la boo xam ne yonent bi ko waxoon, man salla alayya marratan waxidatan aw waxidatan sallallahu biha ashran. Maanaam boo jullee ci yonent bi benn yoon rek, benn julli, suñu borom day julli ci yow fukki yoon, suñu borom màgg ma day julli ci yow fukki yoon. Xam nga loolu maanaam boo doon xëy suba bis bi yëpp nga def benn salaatu ala nabi rek, sëñ bi daa am solo, ndax suñu borom ci moom mooy julli ci yow fukki yoon, te du yem ci loolu de. Am na malaaka mu Yàlla sàkk moo xam ne yonente bi nee na fu nit jullee ci moom day jël julli gi yóbbul ko yonente bi fa mu ne. Am na xadis boo xam ne yonente bi ci moom dane maanaam julli gi sax sa kàddu ci moom foo mën a nekk dama koy dégg man, te du yem ci loolu. Yonente bi nee na bu ko déggee day julli ci yow mii nga xam ne yaa julli genn julli gi, day julli ci yow fukki yoon. Malaaka mi itam day julli ci yow fukki yoon. Fi nga nekkoon doo fa ne, maanaam dañ lay yéegal fukki daraja, sippil la ci ñaawteef ak sikk ak yëf fukki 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 ñaawteef. Xam nga ruuxaaniye boobu foofu la nekk. Maanaam ruuxaane bi ci xasida yi mooy sir secret bi mooy loolu. Maanaam xam nga jullik suñu borom ci yow jaam bii nii, loolu sëñ bi dara gënu ko rëy. Bu ko doon def benn yoon rek doy na sëkk, ndax suñu borom daa màgg te nit ku ne nam toll loolu lay jëfee. Ni ma koy misaale bu baax lu bari, fi mu ne gone gu ndaw gay bu ne leen la, bu neen la dinaa la dóor dóor wu saf, doo tiit. Xam nga Gone ak 10 at nag bu la nee dinaa la dóor dóor bu saf, du la tax a tiit lool. Waaye gaa yay bëre ca làmb ja, ku la ci ne dinaa la dóor dóor bu saf, moom da nga ko bàyyi xel moom. Maanaam suñu borom ni mu màggee ak ni mu toll noonu lay jëfee. Moo tax bu fayee mu ëpp, bu fayoo it mu ëpp. Moo tax ak julleem ci doomu aadama bi loolu kenn mënta xam ni mu toll. Te loolu genn julli rek, genn julli rek boo ko defee ci nga am loolu lépp. Mu des nag beneen mbir ma mel ne waxtu wi daa jeex, mooy jëmmi julli yii nag nga jullee ko ci julli Sëñ Tuubaa yii nag moom beneen mbir la moom. Ndax Sëñ Tuubaa ni muy jullee, maanaam bu dul waxuma sax nag, maanaam jëmmi xolub sëñ bi nga xam ne tey mooy centralu mbir mi ak courant bi, loolu julli gu fa bàyyi ko day wuut ak yeneen yi. Waaye bu loolu lépp weesoo, Sëñ Tuubaa ay julleem julli cofeel la yoo xam ne du julli intérêt fi ne ay maqaama ak yow taxu koo jóg. Julli cofeel la yoo xam ne moom laa doon misaal ci lu mel ne ci misaal ca Nuuru Daara da ngay gis mu wax ne salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi. Maanaam julli gu mel noonu nga xam ne tey asamaan yépp la fees dell ak suuf seeg ak kursi yu, xam nga loolu julli gu toll noonu. Salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi wa yudxilaani l bisra fi qalbi nabi. Maanaam julli gu mel noonu moom boo ko waxee benn yoon day wuuteeg nag nga yeneen julli yi sëñ bi yi ngay wax ni genn julli gi ay milliards yi milliards yoon la ci yeneen julli yi nga xam. Boo jàngee nooru gépp nag ba mu àgg xam nga te gaa yi bi set jàng ko tax kooku te nooru gën jaa néew 600 salaatu mi ngi ci ak nangam. Moo tax murid yi nga gis fa maanaam mënuñu équilibre du yomb xam nga, ndax ñu ngi li ñuy def ci ay kii ak maanaam leer gi nga xam ne mooy sotti ko seen xol, xam nga loolu nga ñaan ak équilibre du yomb. Ay équilibre nag moom baax na ci mbir mi nag, baax na ci mbir mi. Maa ngi guddal rek sëñ bi, jërëjëf jërëjëf.
Am na njëriñ kese la. Waaw, xam naa beneen mbokk taalibe bi ne xam naa laaj bu gaaw lay doon, moom dafay laaj mu ne maanaam saa yoo jugee ci jaamu yàlla wala ci julli wala ci lu baax daal, maanaam mu am ay xalaat yu safaanoo yu lay dikkal, mu ne loolu ndax am na saafara?
Am na saafara bu wër, loo amul saafara kay amul. Rasulullah moo waxoon ne jàngoro joo gis rek am na lu koy faj. Loolu Rasulullah moo ko nee na nga xam ko mbaa nga umpale ko. Léegi bu dee jaamu yàlla yii nag, maanaam teewlu gi ngay teewlu njëkk ngay julli, bu dee jaamu yàlla yi farata yooyu, teewlu gi ngay teewlu moo lay jural lool. Xam nga bu fekkee da nga nekk di ci télé bi seetaan seetaan ba waxtu jot nga jóg ne naa julli, maanaam sa xel mi ci la nga doon seetaan lay ne. Xam nga bët moom lu mu tege rek xel ma da cee xalaat. Moo tax ñuy bëgg fi ne nga naafila ñeenti rakkaa yooyu noonu, boo ko defee sa xel mën na cee génne nag ci la nga doon seetaan, dugg nag ci jaamu yàlla gi. Bu dee ci tudd yàlla yi moom, jàng xasida wala def maaxoos yooyu moom daa am li ñuy wax istixdaaru cheikh, teewlu sëriñ bu mag bi. Loolu fi ne yenn fuqaha yi dañ koy aaye ak nangam, waaye lu am jeexit la loo xam ne dañ ko tajriba moom, maanaam expérience la boo xam ne nit ñi dañ maanaam su fekkee dañ cee dox ba gis jeexit yi. Toog gi ngay toog di waaj a def tudd yàlla gi nii, nga teewlu sëriñ mag bi ci sa xel, yéenee jaare ci moom def zikr bi ak istimdaad ci moom, donte jamono boobu nga ko def génnaat ci, loolu day dàq mboolem xalaat yu ñaaw yépp ci sa xel. Ndax jëmmi sëñ bi seytaane ñemewu ko, leeru kese la, te seytaan lënd mu kese la. Moo tax boo ko teewloo sa xel rek fi ne tey jamono jooju nii, maanaam sëñ moom yëg na ne yaa ngi koy teewlu, dana la teg bët, te boo seytaane xalaat yu ñaaw yépp dañ fi dàqu. Seytaan nag am na fullay moom, bu sa xel génnee ci sëñ beeg ak maanaam yàlla ak yonente bi mu del si waat, moom noonu lay def. Waaye teewlu daal, istixdaar daal mooy dàq xalaat yooyu. Loolu nag bu dee farata yi daa am nu ñu ko defee, loolu moom yàlla suñu borom nga cay teewlu ak kawteefam yi ak mbirum ëllëg ak lislaam ak yooyu noonu, dégg nga, moo gën a mucc. Bu ko dee bu dee nag naafile yi, imaam zikr askar yi, ay xasida ak wérd yooyu moom mën ngaa teewlu sëriñ mag bi ci njëlbeen gi ba mu teew saxal la nga jéene istimdaad ci moom. Loolu nag dana dàq mboolem xel xalaat yu ñaaw yooyu noonu li cëpp mi nga ko.
Alhamdulilah, kon saafara baa ngi noonu. Waaw, xam naa kon question bu mujj rek moom day laaj ne lu tax nit ñi ragal wirdu bi, xam naa wirdu Maaxuus la si jublu.
Waaw, murid yi li tax ñu ragal wird bi man xawma lu mu doon moom. Waaw, ndax leen daal am na mooy seytaane moom sëñ bi wax na ne ku ko jëfandikoo da lay ragal yow. Seytaane moomee nag laa jàpp ne moom moo def pexe ba ñëpp ragal ko, maanaam du bëgg kenn jël ko. Ndax wird bi moom jafewut, man nga ko def ci fanweeri minute daanaka, man ko def ci fanweeri minute ci suba ak ngoon, fanweeri minute ci suba gi ak fanweeri minute ci ngoon gi, ci loo xam ne moom sëñ bi daa xam ne ku koy jëfandikoo faw dina tàbbi àjjana bila xisaabin wala iqaabin. Kenn du ko xisaab, kenn du lijjanti daraam, kenn du ko lijjanti ci genn anam. Loolu sëñ bi fanweeri minute ci suba gi ngoon gi loolu jar na ko de, jar na lu ko ëpp sax na, jar na nga bàyyi liggéey yëpp te nekk ci fi ne, maanaam bu doon ëpp loolu. Maanaam te yeneen da cee ne mooy sëñ bi wax na ne ku koy jëfandikoo faw dina am imaan ju leer naññ ak islaam ak ihsaan, mooy dina am ngërëmul yàlla. Te nee na lenn lu jafe, maanaam yàlla dana dox diggam ak mboolem jafe-jafe yi ci kaw suuf, ci àdduna ak alaaxira. Xam nga loolu kon jar na ko. Moo tax lu tax ñu koy ragal moom xamuñu ko, man xawma ko. Donte nag jamono yow ku ne seetlu na ne nit ñi moom ñu ngi koy gën di fonk, ñu ngi koy gën di xam. Murid yu bari nag dañoo xamut luy wërd bi. Am ñoo xam sax dañoo xam ne doon tari, maanaam yoruñu tarixa wërd, maa nekk ci yeneen. Te maanaam boo nekkul ci wërd bi yaa ngi ci yeneen, xam nga. Te lii ndigalu Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moom moo ne am moo digal mboolem ñu aju ci moom, moo xam góor lañ wala jigéen, noonu la ko détaillé. Diirub ñu ne ci kaw suuf digal naa leen ñu koy jëfandikoo. Nee na man yàllaa ma ko jox, jaare ko ci yonente bi, ma jëfandikoo ko, digal képp ko aju ci man, moo xam góor nga wala jigéen nga, nga di ko jëfandikoo diirub nga nekk ci kaw suuf. Loolu kon ndigal Sëñ Tuubaa rek daa aaja def. Ngoog ngoog.